Asalaamaaleykum, man la Fatou Ndiaga Ndiaye, ñu woon na ci marché bi di jaay ci cadeau Noël yi. Mais ren nag cadeau yi moom comme ni mu daan demee, mais ren moom dañoo yokk affaire yëpp. Ren moom kenn du laal.
Dafa cher.
Trop.
Lan moo ko waral?
Ah, moom a jaaxal, ndax ñun da nga daan xool loo doon jëndee 3000, ren boo demee jaay la ko 5000. Moo tax client yi dañuy waxaale rek di dem, ñu ngi toog rek di xaar Yàlla nag. Waaw, dañuy waxaale rek di dem, parce que ñun prix bi ñuy jaay client yi ren moom la ñu jaayee.
Donc clients yi ñëwaguñu bu baax.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, parce que ñu bëgg lu baax moom ñu ngi ñëw di jënd par ndànk. Mais tamit loolu la ni nga leen daan jaayee par daaw, ñun bu ñu demee Dakar rek noonu la ñuy jaayee. Moo tax njaay mi tey mu xaw a doy waar tuuti, waaw.
Gisagoo leen ci seen bopp daal.
Gisaguñ ci suñu bopp, ndax ñun doon feet gi musaana jub si, da ngay dem Dakar jënd sa bagage, 3 jours nga jaay ko mu jeex, nga demaat. Noonu la ñuy jàppoo di ko def ba feet gi jeex. Mais bi ma demee boobu ba tey benn yoon demaatuma. Bagage moom wax dëgg Yàlla dafa cher trop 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 daal. Gisaguma sama bopp daal, ñun ñëpp gisaguñ ci suñu bopp.
Man lu ne laay jaay, lu xew rek ma yëngu ca. Man daal dama yëngu daal, damay door waar. Baw ma dara.
Ñu fekk la ci jouet xale yi.
Waaw, maa ngi ci jouet yi, lu xew rek macha Allah maa ngi ci, damay door waar daal. Waaw, door ko waar laa.
Naka liggéey bi, naka njaay mi, est-ce que mi ngi dox?
Waaw, njaay mi nag daaw la gënoon a dox ke ren, parce que ren bagage dafa cher, dañ koo yokk. Daaw loolu ñu jëndee, maanaam ni ñu koy jaayee ñun daaw, loolu la ñu koy jaayee ren. Moo tax bagage ren, moo tax njaay mi yéex na, métti na, dafa métti trop. Mais nag ñu sant Yàlla bu baax, ndax looy def chaque année di ko fekkee rek, sant Yàlla la.
Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, mais ñëwaguñu normalement ni ñu doon ñëwee, ñëwaguñ ko moom, parce que client yi dañoo ragal prix bi cher bi ñuy am. Prix bi cher daal la ñu ragal, mais ni ñu doon doxee daal moom doxee ko, mais nag Yàlla baax na.
Day am ñoo xam ne dañuy ñëw di waxaale di dem te duñ jënd.
di Duñ daal di dem, loolu la ñuy def, waaw.
Cherté bi moo leen di daw loolu.
Waaw, cher, dafa cher ba ëpp moom, dafa cher bu métti sax, dafa cher trop, dafa cher.
Te loolu mu ngi dafa metti ci yéen.
Trop trop, dafa métti, dafa métti, métti na, waaw, métti na trop, métti na, waaw, métti na, waaye nag sant Yàlla, waaw ko jërëjëf, merci beaucoup.
Ah, jouet moom amul, dafa amul sax nag. Gisoo fi dara, gisoo fi benn jouet. Xool naa ba côté bi feenee, mais gisuma dara. Même jouet yi la, même table yi am rek, même jouet rek la ñuy jaay, mais dafa cher nag, bagage yi dafa cher.
Dafa cher.
Dafa cher trop.
Yan façon jouet ngay faral di jënd?
Man doomi góor laa am, des fois ay oto laay jënd, wala ay pistolet, wala piano, ça dépend rek.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci jeu yi? Parfois dañuy wax ni que am na jeu yoo xamante ni baaxul ci xale yi wala mën na am ay complications ci seen santé ak yooyu. Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel en tant que maman booy ñëw di jënd si ay jouets?
Waaw, maa ngi ciy bàyyi xel, maa ngi ciy bàyyi xel, ndax am na yenn jouets yoo xam ne su ma ko xoolee war na xam naa ne ni lii baaxul ci sama doom. Mooy kon genre ay yi nga xamante ne day ay kii la, ay épée la wala ay jaasi la, genre yooyu moom duma ko jënd. Même pistolet yi sax am na genre yoo xam ne aussi tamit duma ko jënd. En général daal li may jënd lu ëpp ay oto la wala ay avion.